Waaw, macha Allah imam, leer tontu bi leer na nañ. Ñu ngi fas yéene nag laaj beneen tontu. Kii dafa nekk di julli, waaye nag dafa nekk koo xam ni dafa am góom ci tànk yi. Léegi nag fekk muy julli, mais est-ce que kooku gannaaw ba mu jàppee avant muy julli, bu fekkee ni pansement bi mu am bi mu defar ci góom bi, est-ce que bu fekkee ni dafa wadd, est-ce que day continuer ak njàpp bi ci julli bi wala day commencer waat, day jàppaat beneen jàpp ngir julli?
Jërëjëf Abdou Latif ci ñaareelu laaju mbokk moomu, mu ne dafa am góom wala dafa am gaañ-gaañ, ñu defal ko pansement, nga xam ne buy jàpp du ko mën a raxas, day tooyal loxo bi rek massage ci kawam. Léegi masaa na ci ba noppi di julli wala muy bëgg a julli, pansement bi wadd wala moom moo ko dindi, bu mu ci mën a doon, ba mu dañee rek amatul njàpp. Da koy jëlaat takkaat ko mbaa mu tafaat ko ci kawam ba pare jëlaat ndox raay ci kaw pansement bi. Loolu la mag ñi daan léeb naan la njàpp lu wadd nga foraat ko. Ah, di la cax naan la est-ce que njàpp mën naa wadd nga for ko? Buñ la ko laajatee neel waaw, njàpp mën naa wadd nga for ko. Nan lay demee? Waa ji dafa gaañu ci loxo wala ci jë wala ci tànk foo xam ne raxas la laaj ci njàpp mi, ñu defal ko ci bande wala ñu defal ko ci pansement rek bokk. Mais buy jàpp mënu koo raxas ndax gaañ-gaañ bi, day tooyal loxo bi nii rek daal di ko masaa. Su ko masaawee nag mën na ciy julli, waaye heure bu dindee pansement bi njàpp mi dañ na. Su doxoon ba ci yàgg pansement bi wadd, mooy li ñu tafee góom bi, su waddee rek njàpp li dañ na, mënatul julli tant que jëlaatu ko taf ko ci kawam ba pare tooyalaat loxo bi masaawaat ko, njàpp mi doog a dellu si waat. Kon su boobaa noonu lay def, day jëlaat pansement bi taf ci kaw, jël loxo bi tooyalaat ko, raay ko, njàpp mi door a ñëwaat. Noonu la ko war a defee après mu julli julli gi incha Allah.